Fat ci xibaar yi, njogu essence bi dal dina yokku. Mohamed Ali Mouba.
Dal leen ak jàmm. Tey jii bu 6 heures jotee, 18 heures daanaka, képp koo xamante ni booy dem ci station service di jënd carburant, na nga gànnaayoo xaalis, ndaxte prix essence ak gasoil yokk nañ ko. Waaw, sama naataango yi dellu si ci samedi bi di joxe firnde yi. Sama naataango bi di journal Les Échos ne waaw, yokk nañ ko. Prix essence bi léegi boo koy jënd da ngay yokk daanaka 80 francs. Gasoil bi booy jënd dañ lay yokkal 60 francs. Sama naataango bii di journal Le Quotidien ne ah, état bi pompé na essence bi, daanaka yokk na ko. Sama naataango ne ah, yokk nañ prix essence ak gasoil, waaye nag nañ waajal yeneen yi, ndaxte yeneen prix ñooy ñëw. Ku nekk xam na carburant bu yokkoo ci lu bëri, yeneen yi dañ ciy topp. Sama naataango yi dellu nag jox parole transporteurs yi, ndaxte ñoom ñooy njëkk a sonn ci yokkute boobule. Kii di président fédération transporteurs yi ne état bi yokk na ko de, waaye nag tegu ko fenn, ndaxte ñun dañoo xool état bi yokk na prix essence bi, waaye nag duñ ko ci bàyyi. Ñu laaj ko lan lay def, mu ne waaw, bu leen yàkkamti, ndaxte mbéjum kanam boromam moo koy fajal boppam. Dina am riposte syndicale, dañuy won nguur gi ñun itam ci réew mi lañ bokk, ndaxte ñun lu ñu jàpp mooy état bi sonnul ba foofu ngir yokke prix essence bi ak gasoil bi nu mu ko neexee. Ci loolu nag journaux yi delluwaat nag ci lu ñuy woowee rationalisation des dépenses publiques, ndaxte boo xoolee bu baax, Macky Sall fermé na ay consulat yu bëri. Di journal Source A laaj ci nag lan moo tax kii di Macky Sall di fermer ay consulat lu mel ni ambassade ci bitim réew, 33 yoo xamante ni daanaka ñoom ñëpp dañ leen di tëj. Ci loolu biñ ko laajee, mu ne ah, dafa mel ni nguur gi dafa am problème xaalis, léegi nag day wuti foo xamante ni day wàññi dépense yi, su ko defee mu mën a supporter charge yi mu am. Mu toll nii nag, képp koo xamante ni nekk na ci consulat yooyu, laaj nañ na nga delloo si caabi nu mu gën a gaawee ak yeneen véhicule de fonction balaa 7 juillet. Ah, lii nii ku mu jaaxalul dara waru la jaaxal. Journal Enquête ne ah, fa mel ni daal Macky day dégraissé, su ko defee mu mën a continuer di dundal état bi. Journal L'Observateur xëy titré ci Ousmane Sonko. Ñu laaj ko lan moo tax mu wax ci Ousmane Sonko, mu ne ñu ah, Ousmane Sonko boo xoolee bu baax, moom nee na candidat anti système la, waaye nag lu ñu seetluñ mooy que dafa bëri ay contradiction. Ñu laaj ko lan mooy contradiction yooyu, mu ne Ousmane Sonko boo xoolee bu baax day wax li def la le. Ñu laaj ko waaw, moom fan la gisee loolu, mu ne ah, mais yéen gisu leen Ousmane Sonko yàggul ni wax na dina dem wuy si dik. Loolu la njëkkoon wax affaire Petrotim, yëkkati ko ba pare. Bi ñu commencé enquête yi, mu ne day wuy si, mu ne jékki-jékki ne ah, léegi dematuma, man kay awma lu ma fay def. Ousmane Sonko du loolu kese lan njëkk a def ci wàllu contradiction. Newoon na moom Mamour Diallo dafa saxal pexe 94 milliards ci wàllu suuf, du loolu la waxoon, ancien directeur des domaines. Biñ ko laajee, mu ne am na firnde yi. Ñu def commission d'enquête parlementaire, ñu ne ko na dem yóbbu firnde yi, expliquer boppam comme nu mu ko expliquer boppam, nit ñi am ci lu leer. Bi mu xamee ni yëf yi mi ngi commencé garaaw, mu delluwaat mu ne de du fa dem. Lii du contradiction? Ah, Ousmane Sonko daanaka rek fu mu toll nii commencé na feesal contradiction yi, ndaxte moom nee na naam candidat anti système la, waaye nag candidat anti système wonewul ni yow da ngay nekk nit ku contradictoire, nga wax li def lële. Sama naataango jox parole nag observateur politique yu bëri yoo xamante ni pour ñu mën a jàngat jëfin boobule. Ñooñu bi ñu jëlee parole ne kii di Ousmane Sonko boo xoolee bu baax daanaka wax ji moo gën a bëri jëf ji, te dafa mel ni xamatul fu muy teg tànkam. Ñu wax nag ci Coupe d'Afrique des Nations, ndaxte suñu gaynde yi joué nañ deuxième match, ñu perte ko contre Algérie. Bu mu toll nii nag daanaka troisième match moo des contre Kenya. Wax ñu laaj sama naataango nag fu mu toll nii nouvelle Lions yi lan la, mu ne ñu waaw, kii di Lions yi boo xoolee bu baax fu mu toll nii ba léegi nii, ah, yëf yi neexul trop de, ndaxte kii di Sabali dafa gaañu, kii di Alfred Gomis moom naka noonu itam, ñoom ñëpp fu mu toll nii ñuy ci infirmerie, daanaka mënuñu jouer contre Kenya. Loolu nouvelle bu baaxul la. Sama naataango ne ah, nouvelle bu baaxul la, waaye nag Gana Gueye mun nañ jàpp ni dina delsi, naka noonu itam Ismaïla Sarr moom itam dina delsi. Journal Source A moo joxe xibaar boobu leen. Sama naataango bii di journal Les Échos ne ah, Lions yi perte nañ contre Algérie, waaye nag nee nañ dañuy wone seen bopp ci match bi ñuy jouer ak Kenya, ndaxte match bu important la. Sama naataango bii di journal Les Échos profité ci jox parole kii di Victor Diagne, ancien lion du Sénégal, nekkoon na ci équipe nationale. Kooku biñ ko laajee moom naka la gisee suñu équipe bi, jeu bi ci terrain bi, mu ne moom Victor Diagne lu ko jaaxal mooy joueur yoo xamante ni dañoo jàpp seen bopp ay professionnel, di jouer Europa League, jouer Champions League, di dugg ci terrain di yecc ne yasar, mel ni daal yoo xamante ni bëgguñu dara, ay joueurs yoo xamante ni daanaka kenn xamul lu ñuy jouer. Ñu laaj ko moom lu mu ci yokk, mu ne ah, man lu ma ci yokk mooy man lu ma ci gis mooy lii la. Am na ñoo xamante ni bu dee yàllay tax ñu wax, amuñu niveau équipe nationale, amuñu niveau.
Looloo tax mënuñu jouer. Gars yi lu ñu leen imposé ci terrain bi, Algérien daanaka mënuñ ci répondre. Vox Populi jox parole moom El Hadj Diouf, ancien Gaynde Njaay, koo xamante ni ñëpp xam nañ mu ne xam nga lan la, équipe nationale bii man maa ngi continuer di ko gëm, ndaxte ku am Sadio Mané, ku am Gana Gueye, ku am Kalidou Koulibaly, ku am Mbaye Niang, munoo ragal dara, munoo ragal dara, ndaxte ñooñu quand même c'est de grands joueurs. Man lu ma jàpp mooy nañ leen may ñu exprimer ci terrain bi, ñu bañ leen dugal ci schéma yoo xamante daanaka luñ ci ko reprendre. Koo xamante ni dafa war a jouer milieu, nga yóbbu ko excentré, wala nga koy jouer loo schéma yoo xamante ni nandu ko, loolu problème la. Moo tax man dama jàpp ni joueurs yi ñoom ñooy professionnel, ñoom ñoo war a jël seen décision bopp, mën a exprimer terrain bi, wone seen bopp, nekk seen patron bopp ci terrain bi ci yenn yi. Man loolu laa jàpp. Journal Record ne nu manta mel, ah, dafa mel ni daal footballeur yi xam nañ lu leen di xaar ci match contre Kenya. Kii di entraîneur Kenya bi moom waxtaan na ak journal Record, nee na contre Sénégal mun nañ envisager lu ne, ñoom daanaka pare nañ fight contre Sénégal. Jërë ngeen jëf.
Ci Sénégal.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu: sport, culture, politique, société, lépp lu soxal dundu doomu aadama mi ngi ci application Sénégal 7.
Man Ndoye Bane, chaîne YouTube Sénégal 7 ci laay seetaan ay vidéo yu am solo, di ca seetaan sport, di ci seetaan tamit ay faits divers yoo xam ni day xew ci réew mi ak bitim réew.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.